Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم. لا تكسر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح سن للتوى يتجمجم. لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم. واحصل إلى أهل دينه متحافظا، إذ لا ينال العلم عاص مجرم. نائل الكواعب والغواني واعتزل، إن تدن منها مردا لا تسلم. لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى، من باع نورا بالدجى فسيندم. كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم. لا تكسر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح سن للتوى يتجمجم. لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم.
Sëriñ Maxtaar day jàmbaar joo xam ne di liggéey liggéey bu am solo Mbàkke ci dëkkab Sëriñ Tuubaa bii, di jàmbaar lool, di liggéey liggéey bu am solo ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne lépp jëmale ko ci xam-xam. Moo tax Mbàkke bi mu yoree daara alxuraan internat ngir xamal ndaw ñi, mu ànd ak waa daara ju mag ja, ñoom ñëpp Mbàkke ñu namm sa jëmm ji, mu ànd ak gone yi ngir xool si sa jëmm ji képp moo leen tax a jóg. Waaye ci biir loolu maanaam daara ji am nañ lu mat 18 nit 6 yoo xam ne ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraanul karim. Ba ci am na ci koo xam ne ab américain la, bi fi ñëwee 3 at la fi def mokkal alxuraanul karim. Xam naa dañuy jox kenn ci ñoom Mbàkke mu leeral liggéey bi incha allahu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Noo ngi jël sunu nuyoo, nuyoo bu barkeel, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, di ko teg ci loxob kilifa gu tedd gu mag di jàmbaari lislaam, di jantum njub, di dalum xel, di as Cheikh Muhammadul Muntaxa. Yal na Yàlla yàggal la fi te dolli la kàttan ak wér ak mucc. Nun waa Daarul Quraanul Karim ci jiital Sëriñ Maxtaar Jenn, di daara joo xam ne Sëriñ Maxtaar Jenn moo ko taxawal ngir dundal xam-xam ak jàngal ndaw ñi alxuraan ak def ci ñoom yaru diine, ngir jëmbal li Sëriñ Tuubaa mu baax ma ñaanoon ci dëkkam bi di waj'alhu da'ban maskana taallumi Wa mawdia alfikrati wa tafahumi. Loolu tax na at mu nekk dinañ am mbooloo mu fa wattoo téere bi ci dëkk bi ñee jóge ci ay bërëb yu fasantikoo. Daara ji amaat beneen banqaas bu ñuy wax complexe scolaire Kër Maam Awa Lo, di jàngukaay boo xam ne ku mokkalee alxuraan ci daaray alxuraan ji foofa ngay jàll. Ñu boole jàngum français ak arabe ak angale, di fa jàngale majalis, rawatina téerey Sëriñ Tuubaa yi. Te ña fa andiwaale ak mokkal, bis bu set danañ leen teel ñaari xisib ngir saxal alxuraan ci seenu dënd. Sëriñ Maxtaar Jenn it wut na ay daamar yu takku ngir ndaw yi jóge ci biir dëkk bi di fa jàng jee mën a ñëw ci gën gi anam. Nun waa Daarul Xuraan nooy am mbégte ci ziyaare si la yow Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di sant ci jiital gi la Yàlla jiital suñ kanam. Ngay kiy boole ay xol, di tàqal lu teqalikoo, di woote jàmm, di jëmbat ak njub ci xol yi, di ñu màndal ci leeri bëgg Sëriñ Tuuba, di waa meew nga neel ci waxtu maral, di royteef dib xecc. Noo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak mucc ak ngërëmal Sëriñ Tuuba ma boole cërub ñu njëkk ñaak ñu mujj ña. Di sàkku ci yow ñaan, yow mi sab xol dul jug ci xalaat màggu Yàlla gi, yow mi saw làmmiñ dul jug ci tudd turam yu sell yi. Wallahu taala alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi jégglu kàddu yi bu baax, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di am mbégte lool ci jataay bi. Ñëwoon rek doon la indil njaboot gi nga xam ni dañoo ànd rek te Yàlla rek tax ak liggéeyal sëriñ bi. Moo tax ñu ne woon nag nañ foog ñëpp ànd ak ñëpp ñëw ci yow, nga xool leen sa bëti yërmande yi, ñaanal leen ndax li ñuy sàkku ñu mën koo am niñ ko bëggee. Ki ji jiitu doon leeral na jànguwaay bi ak la ca xew, ndax xam nañ ni dañu am daaray alxuraan joo xam dañ ko taxawaloon ci at yële 2004 ba 2006. Yàlla dogal ñu ca doon nab nabi, mu nekkoon am mbaarum seng, waaye sëriñ bi nga xam ne ku mu gàttandu sa mbir yëpp gaaw, ñu yëg ni gàttandu nañu ba defal ñu tawféex ju rëy rëy. Ba bi Yàlla dogalee ngay taxawal liggéey bu mag bii nga taxawaloon, te mooy université bu am solo bii ci dëkk bi, ngir njàng yëpp war faa am. Sunu borom yi dogal daara ji ñu yokkoon ko ñu nit yóbbu ko ca fa gën a sori kër ga, amoon fa lu mat 10 pàkk te mooy 5000 mètres carrés, lépp ñu fab ko jagleel ko Sëriñ Tuubaa, def fa ay jàngukaay yu am solo yoo xam ne dana dëppoo ak jamono. Ndax sa kàddu googee nga waxoon ni bu mu laal suuf, booba bañ ko déggee rek lañu daal di laxasu takku jëm nag booleeg la ñu nekkoon, jëmale lépp ci suñu mbir ci yar ak xamle ak jàngale. Loola nag sëriñ bi defal ñu ci ndam yu rëy rëy, ba tax na gone yi nga xam ni ñoo doon wax ci sa xar kanam, ki njëkk a wax te mu tudd Ibrahima Gueye, ca daara ja fa la mokkale alquranul karim.
Yàlla dogal na lu weesu 3 at ci ginnaaw, waaye lim bu xaw a sakkan lañ, waaye dañ leen fay téye sax ngir ñu continuer seen njàng. Waaye lañ njëkk a def ci ñoom it, buñ mokkalee ba noppi dañ leen di fexe ñoom it ñu doon ay imaam yoo xam ne dañuy naafile ca jumaa ji nga xam ni bañ ko liggéeyee ba noppi sofoon ko ca daara ji. Ñëwoon nañ ba ci yow, ñu leeraloon liggéey ba, nga boole ñoon ak sëñ Moustapha moom sëriñ Abdul Xaadir mu ubbi woon ko. Macha Allah, ñoom it ñu ngi fa continuer di naafile bu baax a baax. Bañ ci jógee ñu taxawal daara joo xam ni la mu war a jël ci waxtu yi war naa jël lu toll ci 6000 nit, maanaam 300 nit xaj nañ fa. Waaye Yàlla dogal it ñu indi programme boo xam ni dañ ko dëppaleeg université bi nga xam ni mooy mu jamaa Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni sëriñ Ahmadul Badahi moo ko jiite. Ñëwoon nañ fa 2 at ci ginnaaw jox ñu programme boo xam ni na nga ko bëggee rek loola lañ koy la moom lañ ko fay toppee di ko jàngalee noonu. Ba tax na ci biir xale bi am na lu mu wax ci biir xale yi ñu fay yóbbu, ñu ëpp tañ nga xam ne ñooy ñi mokkal alxuraan, lim bu takkoo nga fa. Waaye dañuy fexe ba ñoom fu ñu waroon a def 6 at, bu ñëwee def fa 3 at ngir mu mën a gaaw ndax at yi. Buñ ca jógee duñ ca yem, ñu ngi leen di jàngal ngoon di barkeeloo ci majaalis bi nga xam ne moo nekkoon ci jumaa ji, ci melokaan yi ñu ko doon jàngalee, lal ay basang di leen tàmbalee ci téere sëriñ bu siiw bi tasu di saxaar ba moom mii doon wax ak yow léegi fa la jànge ba ren jii la jeexal Jawharu Nafis te mokkal na ko. Loolu nag bañ ci jógee it ñu ni loolu it doyul Mbàkke, ndax ay ndaw lañ yoo xam ne war nañ leen a ànd ak ñoom. Bu ñu jógee ci loolu ñu ut leen li ñuy wax jàngukaayu métier. Ba tax na ci waxtu wi ñu nekk, waxtu wi daaw dañ ko yéene woon lool, tegoon lépp ci loxob sëriñ bi, waaye Yàlla it dogal na yegg na ba fii ñuy wax ak yow nii daanaka dañ koo bëgg ubbi, ndax mbooloo mu bari dana fa xaj, dana mën a jël lu mu néew néew moom it junniy nit. Loolu lépp nag dañoo gis ni rek sëriñ bi lim ñu defal jomb nañu lool Mbàkke, te amuñu fenn fu mën a jaar akub yëg-yëg ci lu di ko sant waxtu wu ne. Te cant googu nag dañ ko bëgg a jëmale ko ci ndaw ñi, di leen jàngal ak di leen yar, rawatina nag fii ci Touba. Moo tax nag bañ defee noonu nag daara ja ma ngay dox bu baax. Ca ut nañu daara joo xam ni ca koñ ba waa mbedd waa koñ ba ñoom it lañ ko tuddee daara yi jàng ñibbi. Seen jëwriñ ni mi ngi ci biir mbooloo mi, nga xam ne am na ñoo xam ne dañ leen di jàngal ñuy dem di ñibbi, waaye buñ ngoonee ñoom it dañ fay jàng xasida, di fa jàngi téere sëriñ bi, nga xam ni lim bu takku ma nga fa, nga xam ne bokkut ak internat bi. Loolu nag jumaa jooju dafa am ñoo xam dañ koo ànd ak ñoom ne ca koñ ba di yëngu ci ndigal yi ngay digle yépp, mooy bisi xasida yi, bisi alxuraan yi. Bu weeru koor ñëwee ñu fay naafi la, di fa jàng fulkul mason bi, di fa defet ay waxtaan ajjuma june ñu di fa jiite, di leen fa julli, te ñoo koy defet ay sëñ daara lañ, ñu ngi ci biir jataay bi, ki leen di jiite di sëriñ Abdul Xaadir Lo. Ngir tënk daal Mbàkke, ngir jataay bi bañ a yàgg, loolu mooy woon yéene. Waaye nag loolu yëpp nag Mbàkke la nga xam ni moo nekk ci ñun ak sunu bëgg, te bëgg nga ñaanal na ko waxtu wu ne rek ñu gën di yëg Sëriñ Tuubaa, di ko gën di liggéeyal. Li ma fi tudd nag Mbàkke, lim bu takku la ca ndongo yi, ndax ñii nga gis nii ñi ñëwul ñoo ëpp, ndax bu dee daara ji moom mat na 200 nit, kenn ku ne yor nga lu mat 20 xale ak juróom. Ba boobu ba nëga nit ñi ngi mokkal ba ren jii ñiy toog ci sa kanam 16 nga fi ñoo xam ni mokkal nañ. Maanaam at mu ne daal lu mu néew néew danañ génne 15 ba 16. Waaye yemuñu ca loolu it, jumaa jeet noonu, école ba it yegg na ci mbooloo ma takku na lool Mbàkke. Loolu nag jëf ju rëy rëy la joo xam ni dañuy mel ni dañ teg suñ loxo rek, waaye xam nañ ni du ñun, sëriñ bi la, ndax ñun moom amuñu dara, mënuñu dara, te lott nañ ci def dara. Waaye sëriñ bi nag mooy baaxe nit, baaxe ñu ci liggéeyam bi nga xam ne suñ borom nangu na ko, ñu tàbbi ca biir jël suñ loxo teg ci loolu. Kon daal jëf ji Mbàkke lu muy rëy rëy lañ ci jublu baatu cant la rek, ndax sëriñ bi defal nañu lu ñu jomb, loo xam ne yëg nañ ko ci sunu biir, loo xam ne mënuñu koo jëmale fenn du dul sant. Ñu ngi sant bu baax, di la ñaanal li Mbàkke liggéey bi nga xam ni moom nga jëm ci, te mooy liggéey jumaa ji nga xam ni ñëpp ñi moom nga woote te ñëpp wuy si, ñoom fas yéene ñuy wuy si ànd ak ko yéen, te Yàlla yàggal la fi te mu egg ak jàmm bañ mën a sumbaat yeneen ak yeneen. Loolu daal Mbàkke mooy woon liggéey, mooy woon kàddu yi.
Tabarkalla.
Waaw, li mooy.
Mooy barab bi. Waaw, bii moom waaw mooy daara ji nga xam ne mbaarum seng la woon. Waaw, lii mooy kër gi moo dëkke woon. Waaw, waaye lépp ni dama ko far def daara Alxuraanul karim, jébbal ko alxuraan. Nga xam ne sëñ bi wootal nañu feneen. Waaw, moom pàkk waaye lépp lañ boole. Lii mooy gone ya fa nekk. Waaw, lii moom mooy bu bees bi ñu taxawal, nga xam ne ubbeeguñu ko. Waaw, maanaam R+4 la, egg na. Waaw, egg na ba bañ jot caabi yi ba ci dem. R+4 bu mag la boo xam ne dëppoo ak jamono ji. Waaw, lii mooy jumaa ji nga xam ne ñëwoon nañ ba suñu Moustapha tijji woon ko. Ñoom ñoo fi def. Lii mooy jumaa ji, lii mooy jumaa ji ci tëli bu bees la.
Amati nañ mbégte mu yees peq.
Mu ne tey jii amati na mbégte mu yees pekk,
Ndax jataay bii
ndax jataay bii
Sëñ Abdou Samad mii jiite ko toog
Sëriñ Abdul Samad Mbàkke mi jiite ko toog nii ak Sëriñ Maxtaar Jenn
ak sëñ Maxtaar Jenn ak lenn ci gone yi ne ca daara ji.
ak lenn ci gone yi nga xam ne ñoo nekk ca daara ja.
Amati na ci amaat nañu mbégte mu yees peq
Amaan na tey jii mbégte mu yees peq,
ndax liggéey bu rëy bii nga xam ne moom lañu fi andi
ndax liggéey bu rëy bii nga xam ne moom ngeen fi andi te xame wuñ ko woon noonu,
te xame wuñ ko woon noonu, mu metti nu lool, mu metti nu lool, ñàkkoon a xame.
mu metti ñu lool, ñàkkoon a xamee.
Biñ ko xamee nag réy na ci ñun lool, di yaakaar ju rëy ju dolliku,
Biñ ko xamee nag rëy na ci ñun lool, di yaakaar ju rëy ju dolliku,
di ndamil sëriñ bi itam.
di ndamit sëriñ bi itam.
Loolu am nañ ci mbégte mu rëy rëy, xol sedd na ci guy, suñu xol sedd na ci guy,
Mu ne loolu am nañ ci mbégte mu rëy rëy. Sama xol seet na ci guy, suñu xol seet na ci guy,
suñu yaakaar yi dolliku na bu baax,
suñu yaakaar it dolli ko na ci,
suñu xel gën naa dal,
suñu xelit gën naa dal,
ndax lépp moom sëriñ bi
ndax lépp sëriñ bee.
am na ci loo xam ne moom pàgguteefam rek la, ci pàgguteefam rek la bokk.
Am na ci loo xam ne moom ci pàgguteefu sëriñ bi képp la bokk.
Waaye nit war naa lottu ci xellu ko ba di ko def,
Mu ne nit war naa xel lott ci xellu ba di ko def,
waaye tawfeex sëriñ bi ak pàgguteefam moo nuy yombalal liggéey bi, dinu wommat ci dox gi.
waaye tawfeex sëriñ bi ak pàgguteefam moo ñu yombalal liggéey bi, di ñuy wommat ci dox gi.
Loolu nag sant rek lañ ci war a
Loolu nag mu ne sant rek lañ ci war a def,
diggante sant,
di gën di sant, diggante sant
ma diggante sant ak di gën a soññu suñu bopp.
ak di gën a soññ suñu bopp.
Loolu rek foofu diggante boobu rek la war a nekk.
Mu ne diggante boobu rek lañu war a nekk.
Cant gi moom war na, soññ gi suñu bopp itam waruñoo am jenn yitte, waruñoo am benn liggéey lu dul yitte wu sëriñ bi rek ak li mu fi bàyyi.
Mu ne cant gi moom war na, soññ gi suñu bopp itam. Waruñoo am jenn yitte, waruñoo am benn liggéey bu dul yittewoo sëriñ bi rek ak lim ñu fi bàyyi.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Matar, noo ngi sant ci taxawaay bu baax.
Cheikh Matar, sëriñ bi nee na ñi ngi sant ci taxawaay baax a baax.
Samat itam yàgg na ma am ci moom yaakaar
Mu ne sëriñ Abdou Samad Mbàkke mii moom it yàgg yàgg naa am ci moom yaakaar ci lépp luy dundal liggéey bi, lépp luy doxal liggéey bi, lépp lu koy rafetal.
te lépp luy dundal liggéey bi, lépp luy doxal liggéey bi, lépp lu koy rafetal, loolu yàgg na ma am ci moom yaakaar.
Mu ne loolu yàgg na am ci moom yaakaar.
Yaakaar yooyu nag maa ngi koy gis, moo war a jotaay bi ànd ak sëñ Matar mi.
Mu ne yaakaar googu it mu ngi koy gis, moo waral jataay bi tey ànd ak sëñ Maxtaar Jenn mii.
Loolu yittewoo gi mu yittewoo liggéey bi rek moo ko andi.
Mu ne loolu yittewoo gi mu yittewoo liggéey bi rek la, loolu moo ko andi.
Loolu nag yëg nañ ko bu baax, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, lu nu ko yëg-yëg mënu ci dara.
Mu ne loolu na ngeen xam ne yëg na ko baax, waaye alhamdulilahi rabbil alamin lu ñu ko yëg-yëg mënuñ ci, duñ ci dara.
Borom liggéey bi xam moom xam na lu ko waaye defal xam na.
Mu ne borom liggéey bi moom lu ko waaye defa rek xam na ko.
Alhamdulilah. Kon sant nan sant rek, tey soññ suñu te nekk ci rek, sax ci dàkk rek.
Kon nañ sant rek tey soññ suñu bopp te nekk ci rek, sax ci dàkk rek.
Jërë ngeen am nañ mbégte lool lool lool.
Jërë ngeen jëf. Am nañ mbégte lool lool lool.
Noo ngi sant cant gu rëy rëy, di soññ suñu bopp rek, di leen soññ rek.
Ñoo ngi sant cant gu rëy rëy, di soññ suñu bopp rek, di leen soññ rek.
Rëy na lool, waaye womatu gi da koy gën a yombal rek, da koy gën a yombal.
Rëy na lool, waaye wommatu gi daf koy gën a yombal rek, da koy gën a yombal.
Nan womatu bu baax, nangu womatu sëriñ bi rek,
Nañ wommatu bu baax, nangu wommatu sëriñ bi
te sax ji dàkk rek.
te sax ci dàkk rek.
Waaw, na loos yi yolom rek, loos yi na yolom,
Na loos wi yolom rek. Mu ne loos yi nañ yolom rek,
mooy tax womatu gi yomb.
mooy tax wommatu gi yomb.
Jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Xam naa
Xam naa yéen a ngi ci.
Dañuy soññ suñu bopp.
Mu ne dañuy soññ suñu bopp rek. Di leen soññ.
Di soññ sëñ Abdou Samad mi.
Di soññ Seex Abdou Samad mii.
Soññ itam sëñ Maxtaar.
Di soññ it sëñ Maxtaar Jenn mii.
Gannaaw bu soññee suñu bopp.
Gannaaw bu ñu soññee suñu bopp.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Cant daa mënta weesu.
Mu ne cant daa mënta weesu cant rek.
Kon daan weesoo ak ñoom.
Kon daañu weesoo moom.
Daan weesoo ak yéen foofu.
Daañu weesu ak yéen foofu.
Daan weesoo ak yéen foofu.
Mu ne kon daañu weesu ak yéen foofu.
Waaye nag borom liggéey bi moom.
Waaye borom liggéey bi.
Xam na lépp.
Xam na lépp.
Ndax lépp mooma.
Ndax lépp mooma.
Kon nag alhamdulilah.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Nan sant rek.
Nañ sant rek sax ci dàkk.
Dàkk tey soññ suñu bopp.
Mu ne sax dàkk tey soññ suñu bopp rek nag.
Cee nekk rek.
Fas yéene cee nekk rek. Jërë ngeen jëf. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم. لا تكسر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم. داوم على درس العلوم مطالعا يا ويح سن للتوى يتجمجم. لا تستغل بالرزق إسرب الورى متكافل رزق الذي يتعلم. واحصل إلى أهل دينه متحافظا إذ لا ينال العلم عاص مجرم. نائل الكواعب والغواني واعتزل إن تدن منها مردا لا تسلم. لا تستريد دنيا بأخرى يا فتى، من باع نورا بالدجى فسيندم. لا تستريد دنيا بأخرى يا فتى، من باع نورا بالدجى فسيندم.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.